Betty Pouye Madior ci janoom ak yéen bu njëkk dafay indi ñi nga xam ne ni ñooy yëngu ci wàllu man dama ko tuddee mode bu sell bi.
Waaw.
Mode bu sell bi bëri nañ ci léegi. Ay nit yuy ibbi ay boutique wala di defal ay création ci wàllu muuraay ak hijab comme yu rafet yi nga xam ne ni da nga koy def. Tey da nga ñu indil suñu yaay bu baax.
Waaw, Baye Cheikh. Nuyuwaat mbokk téléspectateurs yu ñuy seetaan rek fu ñu mënti nekk ci àdduna. Ma andi tey nag sama tata bu baax ki nga xam ne mooy tata Fat si mu baax mi. Mi moom mi nga xamante ne nag dafa yëngu ci wàllum voile ak accessoire. Maanaam dafay defar ay hijab, day defar ay marié hijab tamit, même ñi nga xamante ne duñu ay hijab. Gis nga Ajaratu Mati Dieng fi mu génn tey ci tagal.
Ah, rafet na trop et puis dafa yiw ba pare rafet.
Dafa yiw. Moom laa andi tey, ma bàyyi ko mu nuyoog mbokk téléspectateurs yi, nuyoog waa plateau bi. Tata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di kontaan, am mbégte ma bokk ak yéen plateau bu yànj bi.
Jërëjëf si.
Surtout sama doom Pape Cheikh.
Jërëjëf si.
Ndax yàgg na.
Yàgg na lool.
Si lycée Blaise Diagne.
Wallaahi, wallaahi.
Entre 2001 2002.
Yàgg na de.
Waaw, boobu yàgg na.
Temps yii docteur mu ngi lycée Parcelles.
Mi ngi noonu.
Ay ca béti, waaw.
Ayca, moom dafay yëngu ci wàllum accessoire, wàllum voile, moo tax dama koy bàyyi mu yaatal tuuti. Ayca tata.
Waaw kay, maa ngi kontaan bu baax. Ndaxte mbirum voile ak muuraay dafa nekk loo xam ne dafa bokk suñu culture, bokk suñu aada. Demoon na ba nga xam ne sax suñu aada yoon dañ daan ne boo musooroo wala nga fiitu yenn fiit yi, dañu naan ci lu muy mage mage wala ñu gaafal la.
Dëgg la.
Moo tax léegi ñun dañ koy indi ci façon boo xam ne moderniser ko.
Parce que yéen a tax mu xew léegi de.
Ñu xewal ko.
Léegi da ngay gis jigéen ñi sax, même bu ñu solee ay yére tubaab, dañuy muur seen bopp.
Dañuy muuru, mu nekk tamit lu rafet.
Ba tey loolu baax na.
Baax na.
Waaw.
Mais ma indi leen ko ci beneen façon boo xam ne bu pratique la. Nekkul loo xam ne da ngay nag takk fiit, déedéet. Da ngay ñëw rek sol. Ndaxte man toujours sama liggéey damay xool ci heure ak temps.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ndax dafa am sama benn góor, waaw, dafa am sama benn góor gu baax bu ma yar, mu sam papa. Ñu koy wax sëñ Saliou Sarr.
Macha Allah.
Nekkoon fii ci Médina. Du doomu soxna Astou si Louga.
Macha Allah.
Ndax mu doon ne Fatou, mu ne ma temps dafa cher te dafa jafe. Mun ma sa juróom dërëm sondel boo ko taalee ba mu jeex te jarul lu jël juróom dërëm sondel, mun ma c'est pas la peine ngay taal sa ngay taal sa sondel.
Loolu
Dëgg la.
Waaw.
Loolu image la. Dégg nga wax ji, si juróomi dërëmu sondel, boo ko taalee ba mu jeex te liggéeyut lu jar juróomi dërëm, ñàkk nga.
Ñàkk nga.
Dëgg la de.
Waaw, te xam nga fu mu nekk nii mu ngeen léegi moo tax ma indi leen ko façon boo xam ne lépp pare na. Yëkkati la sol ba si lii ma sol nii yëpp du musóor, chapeau la.
Ah d'accord, parce que dafa mel ni lu ñu fiic, dafa mel ni Da nga ko defar ba nga xam ni da nga koy teg rek, da ngay jël sol mu mel ni
Kenn fiitu ko. Dama koy ñaw. Ay mbaxane la.
Mbaxana la yu ñuy sol.
Mbaxane lu ñuy sol la.
Mu doon musóor.
Moom waaw, mooy nekk musóor.
Macha Allah.
Ma indi leen ko façon bi, bari na ay façon yoo xam ne maa ngi siy gëstu. Maa ngi siy
Naka nga koy liggéeyee? Da ngay xool modèle musóor yi comme tagal yi ñuy def rek, nga jël ko defar ko, après mu pratique.
Waaw, man may la bu ma suñu borom may. Noonu la nekkul loo xam ne fu ma jàngi, lu ma jàng nekkul loo xam ne tamit lu ma nit kii la, suñu borom la.
Macha Allah.
Mais damay naan tam doon tamit bu la ko suñu borom joxee te amoo volonté bi du ko génnee. Ñun ñi toog fii ñun ñëpp am na lu ñu suñu borom may.
Dëgg la.
Bu ñu xeeb suñu bopp, ni ñu gëm suñu bopp.
Dëgg la.
Nga xam ne tubaab bi lan la, ay nit lañu. Seen xel la ñu utiliser.
Wax naa ko démb, Yàlla ñëpp la may xel ba mu des bàyyi may.
Dëgg la, ñun ñëpp ñun tam ay doomu aadama ñi dañu xeex xees ñu ñuul rek.
Ah.
Mais amuñu benn différence. Pourquoi ñun toujours dañ leen di jiital? Ni ñu gëm suñu bopp tamit, ñu xam ne suñu loxo yii ñu suñu borom may, mën nañ si liggéey loo xam ne tamit luy jëriñ suñu bopp la, jëriñ suñu askan, jëriñ réew mi, jëriñ àddina bi yëpp, ku si nekk mën si gis sa bopp.
Moo tax tout dépend ci waajur yi, tout dépend ci ñi ñuy yar.
Voilà.
Tout dépend ci ñi ñuy jàngal.
Voilà, ndaxte ñun bu njëkk, xam naa léegi nag ñi naan demal si atelier diw nga jàngi métier, wala demal fii nga jàngi métier. Bu njëkk kenn daawul jàng si atelier métier.
Moo tax ma ne ça dépend ci ñi ñuy jàngal, ñi ñuy yar, suñuy professeur, suñuy enseignant, suñuy waajur.
Voilà, si kër lañ daan jàngi métier. Moo tax kër goo musaan dem, di nga fa fekk machine loxo wala machine tànk.
Dëgg la.
Ndaxte léegi nga gis ne lu bare Voilà, mi ngi noonu, moo doon warga, moo doon premier cadeau.
Moom lañ daan joxe sax ci sëy yi. Sama yaay machine am bi mu yàqoog léegi yàggu.
Man sama machine bàjjen, man moom laa doon jàngee ñëw, machine loxo la, muy soxna Aseetu si, man moom laa doon jàngee ñëw.
Wallaay.
Waaw.
Te ba pare dogguma la sax, suñu waajur yëpp dañoo mënoon ñaw.
Waaw.
Mais léegi jigéen ñi mënatuñ, mënuñu ñaw. Mais suñu yaay yëpp dañ daan am machine bu ñuy ñawee. Ma je me rappelle bi ñu nekkee xale.
Voilà.
Sama tubéy sax bu xottee ko, sama yaay koy Yenn saa yi bu tabaski jotee, bu tailleur yi feesee, moo ñu ñaw, moo ñu ñawal.
ñaw. Moo koy ñaw. Moo lay ñawal.
Piis bu bëri lay jënd, daggate ko, ñun ñëpp
dagg ko ñëpp.
Yow machine nga gis de, Pape, déggoo wax ji. Machine nga gis de.
Leen daan jox montre.
Du machine de.
Rajo.
Du machine de.
Lan la woon, lan la woon, docteur? Wax ñu rek.
Jigéen bu ñëwee ci kër, dafa war a ñaw diggante yi.
Dëgg la.
Pourtant mos nga ñu jàngal loolu, mos nga ñu
Waaw, xool naa ko fi. Dama la déggoo wax ji de, machine nga gis. Boo ñëwee may gu njëkk, baal ma oustaz, machine, ñu jox la machine. Jox la montre. Jox la rajo.
Waaw.
Ndax bu booba jigéen liggéeyam bëriwul.
Lii nga ñu ko jàngale woon bu yàggul ci télé bi.
génn kër. Waaye xoolal, ñu jox la rajo. Ne la maa ngi dem di wuti. Yaa ngi toogandi. Waaye bul wéet. Taalal rajo bi mu muy waxtaan ak yow. Ñu jox la montre. Ne la bu la heure bett. Nga xam heure bi ngay tay soq, heure bi ngay tay, heure bi ngay bees. Xam heure bi ngay yekk. Pare nag ñu jox la machine nag. Ne la yére bu xotteeku ñaw ko. Waaye nag jikko yi xotteeku ñaw leen.
Wallaahi.
Gis nga mag ñi dañ doon lépp lañ doon def.
Wallaahi ci mag ñi.
Tey ñu ne loolu amul njariñ, nañ ko bàyyi.
Et machine boobu noonu jëriñ na la, oustaz, dafa am loo ci bëgg a wax, waaw.
War fa wax lu ma neex. Mooy yi muy créer, muy nit dafay jëfandikoo xelam. Nit dafay xalaat. Mais am na ñoo xam, xaj pap lay defar seeni mbir mi ngi taxaw te xamul, gisuñu ko.
Dëgg la de.
Ñett dañoo ne war a tàngal ceeb bi. Sondeel baa ngi tàkk. Ñu ni kenn ki demal jëndi briquet. Mu dem ne waa jaay ma briquet, mu ne ko non, aw ma briquet, almet laa am. Mu ne ko ah, bàyyi ko, man de briquet laa soxla woon. Daal di ñëw, waa ji ne bàyyi ko yow, dama jëndi almet. Mu ñëw ne ko sëñ bi jaay ma almet beneen boutique, mu ne ko aw ma almet de, briquet laa am. Mu ne bàyyi ko, ñoom ñett ñu toog. Ñu ne nañ leen fay sondeel bi te tëdd.
Te li ko jëriñ mu ngi ci.
Léegi nag dañoo war a taal ci la taal li ñu bëgg. Mooy li leen di jëriñ mi ngi seen wet.
Wallaahi.
Mais jëfandikoo Dafay jëfandikoo.
wallaahi wallaahi. Léegi tata, laata ngay dem, waaw, demal.
Ba boo seetloo sax ay modèle am sànq ba ma génnelee benn kabul, damaa tiit parce que dama ne Waaw, kabul bi moom moo nekk ma jiital nii.
C'est dommage que wanuloo ñu ko.
Waaw, Ba pare kabul en soie la, ba pare kabul bi dafa am ay accessoires yu ci nekk ci biir.
Ah, d'accord.
Te la plupart hijab yi ñun kabul yi ñuy def doo am ay accessoires daal. Mais moom da ko jël accessoiriser ko, defar ko ba mu rafet, ba nga xamante ni tey boo ko solee da nga ciy sentir sa bopp daal.
Rafet na.
Dafay taaru.
Rafet na.
Gis nga.
Mati tagalam bi.
Mais Pape Cheikh, li ci gën a garaaw, xam nga ñun dañuy takk bijou yu ngande yi, def musóor, mais bi ma bëggee takk jaaro daf ma ne non, da ngay wut wiis ni ndaw. Soo ba tey nit ñaa ngi may envoyé message di ma laaj ana say jaaro, or que takk naa jaaro parce que li ma musóor bi ak collier bi, maanaam tellement que ñoom ñoo kii ba nga xam ne waruma takk yeneen jaaro. Donc li mu wax ni xelam lay liggéey dafa am solo kon.
Tata, balaa nga ñuy wax adresse beeg numéro beeg pour ñëpp mën ci mën a profité ci sa xam-xam ak sa ay modèle, dañuy dugg seet si taxawaay baa ngi bëgg a yàgg. Am na ñu bëri ñuy laajte naka la ñu mën a def ba barkeelu ci modèle yi ngay defar, surtout conseil yi ngay joxe, parce que am na lu Ajaratu Mati Dieng wax léegi nii jëm ci naka la ñuy soloo, naka la ñuy muuroo, naka la ñuy musooroo, lan lañ ci war a teg comme accessoire, bii war naa ëpp, bii warul ëpp. Yooyu yëpp naka la ci sunu jigéen di mënee profité?
Xam nga ñun jigéen ñi dañu mën a lii moo xew.
Waaw.
Doo xool la jàpp.
Waaw, xoolu la jàpp am na solo.
Xool la jàpp lu am solo la. Moo tax man nag boo ñëwee balaa ngay boo jëlee sama fulaar naan xool teg la ba xam bi la jàpp, ma doog a d'accord nga yóbbu ko. nga jënd ko.
Très bien, loolu am na solo.
Ndax doon ne lii xew na rek wala rafet na te fekk jàpp la. Moo tax bari na façon yu bari yoo xam ne liggéey naa ko si fulaar yi. Xam nga soie nekkul loo xam ne lu neex a kolo la.
Waaw, lu neexul.
Déedéet, ñuy muuru xam nañ ko.
Moo tax da nga koy def comme mbaxane rek, da ngay ñëw rek tegal sa bopp.
dama koy def comme mbaxane Sol.
Très bien.
Takk ko. Te et puis Man du ma ko doo épingle, doo piqué.
Béteng ci rafet.
Sama fulaar doo ko doo pique, du am pic. Ndax toujours man damay ragal jam la wala mu gaañ la. Te loolu yëpp dama siy rendre ko, dama siy bàyyi xel.
Très bien. Merci.
Waaw, moo tax daf ma dafa bari na façon. Am na tagal yeeg soit hijab yi, même marié yeeg yëpp. Ku si nekk boo ñëwee tamit di nga si gis sa bopp.
Ba mu baax. Numéro téléphone beeg adresse bi pour
Waaw, man maa ngi tudd Soxna Fat Sy. Maa ngi dëkk fii Médina, rue 15 angle 2 bis. Sama numéro téléphone nag 77 la, 612 45 02. Waaw, bu kenn ragal na ñëpp ñëw, prix yu abordable la te et puis tamit yu xéewale la. Ku ñëw tamit def naa di nga si gis sa bopp.
Incha Allah. Jërëjëf si.
Waa kay,
Tata Fat Sy, kontaan
Ñu koy jaajëfal bu baax, moom mu nekk tamit ku disponible, Tata Fat Sy. Jaajëfal nañ la bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.
Beaucoup yow itam Betty. Mën ngeen amaat lii ñu waxtaan ak Tata Fatsy ci YouTube bi. Et puis Betty pareegul ak yéen, ndaxte thème yi muy jagleel xale yi ak seen diine l'islam ca kanam ci Yeewu Leen Plus bi dina jàkkaarloo ak Oustaz Pape Hann. Nga ni noo koy defee?
Day wax jox ma, man tamit ma daal di wax, daal di koy delloo sama papa ji. Ah, nee naa la Baye Cheikh kii moo ma xamal ni bisu yàmma xiyam baay day daw doom.
Macha Allah.
Doom di daw baay, jëkkër di daw jabar.
Mooy borom kan? Borom lan?
Borom billaahi.
Nii la rek de. Man daf may fàttali ni ma àndee woon ak mag, àndee woon ak mag ñi. Moom ni mu àndee ak ñoom Oustaz Pape Hann, noonu laa àndee woon ak docteur Massamba Gueye, noonu laa àndee woon ak ki nga xam ne ni mooy Babacar Mbaye Ndak, noonu laa àndee woon ak ñoom Mariam Samba. Macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax Betty bu ñu.